Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, no ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, no ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi jàngal na ma, yonent bi xamal na ma. Ci hadisu yaay Khadija, keroog ba yonent bi jógee ca xuntuma ca xaaru Xiraa, ma nga tiit, ma nga jàq, ma ngay raf-rafi ndax dafa gis lu mësta gis. Mu tiit di daw naan sàng leen ma, muur leen ma. Ba mu demee ba yegsi ca kër ga, yaay Xadija dugal ko ci néeg bi, dalal ko ba tiitaange gi dem. Mu laaj ko lan la. Fa axbaraha al xabar, yonent bi ne ko man dey dafa am lu ma gis, dafa am lu ma fekk ca biir xeer ba, xunt ma, naj ma, njatt ma, naan ma jàngal, iqra. Ma ne ko mënuma jàng, mu naj ma ne ma iqra, jàngal. Ma ne ko lu may jàng? Mu ne ma iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Nee na fii de la yem ak man ndeysaan. Ñu déglu yaay Xadija la mu tontu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaay Xadija nee na yonent bi ne ko laqad xasiitu ala nafsi, tiit naa ci sama bopp, ragal naa ndax lii jàmm la. Fa qaalat la radiyallahu anha, soxna si àddu ne ko kallaa, déedéet, bul tiit, bul jàq, bul ragal, kallaa, déedéet, wallahi maa ngi giñ ci Yàlla, maa yuxzika allahu abadan, yow day Yàlla du la toroxal, yow Yàlla du la gàcceel. Lu tax soxna si mën a waat, mën a giñ ci màggaayu Yàlla, ku tol na yaay Xadija di waat jàkkaarloog Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naan ko wallahi maa yuxzika allahu abadan, giñ naa ci sama boroom, yow Yàlla du la gàcceel, yow Yàlla du la gàcceel, yow Yàlla du la toroxal. Lu tax? Innaka la tasilu ruhum, yow de da ngay jokk mbokk. La ilaha illallah. Ndeke kuy jokk mbokk Yàlla du ko toroxal. Wa tasduqul xadiis, saa yoo waxee dëgg ngay wax, ndeke kuy wax dëgg Yàlla du ko toroxal. Wa taxmilul kalla, dangay yenu miskiin, foo fekk miskiin ku ñàkk, ku amul dara, ay coonoom, ay metitam ak ay tartaram danga koy yenu. Ndeke kuy dimbali miskiin Yàlla du ko toroxal. Wa taksibul maadum, dangay fekk koo xam ne dafa ñàkk ba loxo yi wow, taqoowul, amul, dafa rafle ba ngay seen der bi, nga taxaw ci wetam. Ndeke kuy dimbali ku mel noonu Yàlla du ko gàcceel. Wa tuquri day fa, dangay teral gan, Di ko berndeel, di ko dalal, di ko tatagal. Ndeke kuy teral gan Yàlla du ko toroxal. Wa tuina ala nawaibil xaq. Yow day bokk na ci say jikko yi nga am, lu jamono metti, lu jamono tartar, yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam yaa ngi taxaw di dimbali nit ñi. Doomu ndey yi, mbokk yi, xool leen jikko yi yaay Xadija radiyallahu anha seedeel Seyduna Muhammad, ba pare waat ci Yàlla ne ko juróom-ñaari mbir yi ngay def, juróom-ñaari jikko yi nga am, juróom-ñaari melokaan yi, giñ naa ci sama boroom, looloo tax Yàlla du la gàcceel yow. Ban moo jiitu ci jikko yooyu? Tasilu ruxum, dangay jokk mbokk, dangay rafetal ci jege ñaale ci sa alal, di rafetal ci ki ngay liggéeyal, di ziyaare ji mbokk gi, di nuyoo, di rattaxal, di defar diggante yi. Looloo tax jikko yooyu nga am yow Muhammad, Yàlla du la gàcceel. Ñaareelu jikko bi, tasduqul xadiis, soo waxee dëggu. Moom ku ñu xamoon la ca ceddo ga, bi saadiqil amin, ku wóor ku dëggu ki. Looloo tax ay nitam taxaw ne ko maa jarrabna alayka kadiban qattu, yow day musuñoo nemmeeku ci yow fen. Moo tax loo wax dëgg la, moo tax ñu tuddee ko al amin. Ndeke ku dëggu Yàlla du la gàcceel. To addil amaana, dangay jokk mbokk. Kullu xaqin yalzamu adaauhu, lépp loo xam ne lu war la, lu dëggu la ci sa digganteeg say mbokk, danga koy def. Dangay fekk sax ku ñu foqati dëggam, nga taxaw ci wetam ba foqati dëgg gi delloo ko. Mbokk jullit yi, ñeenteelu jikko mooy taxmilul kalla, dangay dimbali ku nekk ci jafe-jafe, ku amul doole, ad daif, ku néew doole, wal yatim, jirim, danga koy dimbali, wa zul iyaal, borom njaboot, fa tunfiqu alayhi, dangay koy financé, di ko dépassé, di ko jox kemtalaay sa kàttan. Waaye wa taqumu ala hajaatihi, dangay taxaw ci wetam ci ay aajoom, di ko dimbali, di ko jàppale. Sallallahu alayhi wa sallam. Juróomeel, taksibul maadum, dangay joxe sa alal, sa ñaq, doo ko du la boole kenn, danga koy financé ci képp koo xam ne dafa soxla. Ku taqoowul, yorul dara, wow koŋ ba loxo yi wow, yaram weex, dangay taxaw ci kanam di ko jàppale. Dangay teral gan, fu gan ñëwee bu duggee sa kër lekk naan, yow sa cin du teggeeku ci suufu safara si, say ndaa duñu ŋiis, ku ñëw naan. Juróom ñaareel, dangay taxaw ci wetu nit ñi ci xew-xew bu am yépp, bu dee jàmm nga taxaw, bu dee naqar nga taxaw. Lépp lu dal nit, dafa feebar nga taxaw, dafa wér nga taxaw, dafa am bànneex nga taxaw, dafa am metit wala naqar nga taxaw. Looloo tax yaay Xadija waat ci kattanu Yàlla ne ko giñ naa ci màggaayu boroom bi, yow day maa yuxzika allahu abadan, Yàlla du la toroxal. Doomi ndey yi, mbokki jullit yi, juróom-ñaari jikko yu ñu war a indiwaat sunu bopp ñun tamit, bu ñu bañee Yàlla gàcceel ñu, toroxal ñu, nañ jël juróom-ñaar yi def ko ci sunu bopp, taxawal ko, nekk ci wetu miskin yi, nekk ci wetu néew doole yi, nekk ci wetu jirim yi, nekk ci wetu baayo yi, nekk ci wetu ñu feebar ñi, dimbalante ak ñoom, jàppalante ak ñoom. Olof yi dañuy wax ne wax ju neex sax sarax la. Alquran nañu ne qawlun ma'ruf, wax joo xam ne njekk la, moo gën sarax boo xam ne dafa ànd ak ay saaga ak ay xaste. Kon weer waa ngi ñëw sunu kanam, muy weeru Ramadan.
Lu ci waay mën a jàppale am mbokk jullitam, ab dëkkandoom, am mbokk deretam ak mbokkam, ku mu mën a doon, soo yégee ci moom manqué manqué ak tolof tolof, jàppale ko, Yàlla jàppale. Inna Allaha fi awni al abd ma kaana al Abdu fi awni axi. Yàllaa ngi taxaw di dimbali jaam fekk jaam baa ngi dimbali ay mbokk jullitam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.